Penda.
Waaw.
École xanaa léegi mu war a tijji.
École kay léegi mu tijji.
Xale yi delluwaat ci classe yi.
Waaw.
Sama baay baar mi temps yi jeex na de.
Baay baar de daa jeex temps yi moom.
Mbas mi commencé ba léegi dafa jeex.
Daa jeex kay.
Mais ñee moom dañoo tëjoon seen buntu, mbaa tijji nañ ko rek? Relais yi.
Tijji nañ.
Tijji nañ.
Waaw, relais bi ñëwoon na fi sax, mère Ndeye Kane.
Ah.
Nee nañ dinañ commencé waat ginnaaw suba bu soobee Yàlla.
Loolu de baax na, mbaa nam nekkee woon la rek, amut fay dara.
Waaw, nee na sax jël nañ mesure yëpp.
Ah.
Pour aar xale yeeg seen i yaay ci feebar bi.
Ah, loolu de baax na.
Ginnaaw suba nag la ñu commencé bu Maaleykum salaam.
Ginnaaw suba. Ah, ku doon laajte paa bi bay ñëw.
Ñooy fi kan kan jàmm. Ñooy fi.
Mère nag. Yow de léegi laa lay tudd nii far nga yegg si.
Ah, boobu de maa ngi ci yoon wi di ñëw. Waaw.
Waaw, ba commencé waat ngeen liggéey bi rek.
Waaw, moom sax laa leen ñëwoon tey jii doon ko fàttali Penda. Waaw, pour xale yi.
Waaw.
Ndax du ginnaaw suba lañu war a dem.
Loolu daal moom baax na, bu ñu ñëwee peeseel leen nu xale yi, nattal leen nu xale yi, bu ngeen ci jugee ngeen digal seen yaay li nga xamante ni moom moo gën ci xale bi, parce que xale moom xamul dara.
Li nga wax de dégg naa ko. Heure bu ñu nattee xale yi ba peese leen ba pare, dañuy toog ak yaay xale yi, waxtaan ak ñoom li nga xam ne noonu lañu war a yore xale yi ci biir kër gi, niñ leen di aare ci seen dundin, ci lekk yi leen di aar, yi leen di dooleel ak yi leen di sawarloo, ak cet gi ci biir kër gi.
Fi ne kay Penda.
Waaw.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm état Sénégal jaarale ko ci Saylem, ñoom ñu yombalal dundu xale yi ba mu egg suñ gox goxaat yi te duñ ci fay dara.
Bataaxal bi, Ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des Enfants moo leen ko may, jaare ko ci PIPA DHS.